شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 20 fan ci rabiul awal, muy weeru gàmm, di ñetteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 fan ci weeru septembre ci atum 2025. 20 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ci tere waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla mi aji dund ji tey aji des ji, maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande. Yaa xayu yaa qayuumu bi raxmatika astaxiisu. Yaa xayu yaa qayuumu bi raxmatika astaxiisu. Xadiisu bis bi jëleef na ci Jaabir ibni Abdillahi, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama rëbb na kiy lekk riba ak ki ko ko jox ak ki ko bind ak ñi ko seede, daat cee teg ne ñoom ñépp a yam. Xadis bi Muslim nettali na ko. An Jaabir ibni Abdillahi radiallahu anhuma qaal: laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aakila riba wa mukila wa kaatibahu wa shaahiday wa qaal: hum sawa. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h41, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 1. Tisbaar 13h30, benn waxtu bu tegal 30 simili. Tàkkusaan 16h30, 4 waxtu yu tegal 30 simili. Timis 19h12, 7 waxtu yu tegal 12 simili. Gee 20h23, 8 waxtu yu tegal 23 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h56, 6 waxtu yu tegal 56 simili, di so 19h08, 7 waxtu yu tegal 8 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.